Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dellu si waat nañ ci seen vidéo yi nga xam ne dañ leen koy indil fii ci seen Histoire TV. Voilà, vidéo bi nag tey mu ngi jëm ci, voilà, Adama ak Moussa. Voilà, xale bu jigéen boo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg na Moussa ba yóbbu ko ci sëriñ. Xam ngeen Sénégal moom jigéen ñi dañuy bëgg nit ba maanaam daf leen di jaral dem ci sëriñ, voilà, pour rek seen far yi duñ xool keneen saa su ne. Voilà, loolu nag lañ gis ni gis nga Adama mi, Moussa mi mu bëgg ba dem ci sëriñ yóbbu ko fa, ndax Sénégal loolu bari na fa lool. Voilà, sëriñ toog njabaru daal moom seen yëf la, waaye nag conséquence bi xamuñu ko, mujjantal geeg waaw fan ngay mujj. Daanaka ñi koy def ñëpp dañuy am ay problème. Voilà, kon lu mat a bàyyi xel la. Xam nga sëriñ si fekkwun kenn nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy jóg dem di fekk ji sëriñ si, wala di liggéey lu nit, wala di def loo xam ne ni ndaka sudul noonu la, ba musiba naaru laay nag fekk leen ci. Voilà, moo tax conséquence bi loolu rek lay doon après, ndax ñi nga xam dañoo toog fañ toog di def li ñuy def, nga ñëw ni la ah indi leen photo, daan ni kii laa bëgg nga liggéeyal ma ko, voilà, damaa bëgg mu topp ma, damaa bëgg mu topp ma di ma jox xaalis, wala mu bëgg ma, voilà, comme ni ko ñëpp di defee daal. Kenn ku nekk daal li la tax a jóg ci loolu. Voilà, moo tax nag tey foofu lañ jëm ak yéen ci vidéo bi, mooy Moussa ak Adama. Adama bëgg Moussa lool ba yóbbu ko ci ab sëriñ, yóbbu fa photom, voilà, ba wax sëriñ bi ni ko voilà, Moussa mii daal dama koo bëgg, voilà, damaa bëgg nag mu bëgg ma, damaa bëgg rek lépp loo xam ne rek bëgg naa ko, bala ma koy joxoñ mu dagg ko. Voilà, ndax xaalisam, ndax am na ñoo xam ne nii seen borom kër bu amee xaalis dañ koy yóbbu njabarlu ko. Voilà, maanaam yóbbu fa photo ma yëpp. Sëriñ bi ne ko ah, xam nga bu dee sëriñ yi ragal Yàlla yi nag moom, nga xam Yàlla may na leen xam-xam, bala ngay dugg ci loolu nag dañ lay wax lu leer nañ. Voilà, boo ci duggee ëllëg nga bëgg ci génn du yombee noonu. Voilà, parce que dafa am lu muy laaj, mën naa laaj bakkan, mën naa laaj lu nekk, parce que ñii tamit, voilà, seen xam-xam ci lañuy sukkandiku, kenn du leen tay la ñoom it. Voilà, fan toog daal la ñuy toog, ñoom duñu fekki kenn. Waaye gis nañ ni Sénégal moom bari na ci ñoo xam ne lu jëm ci wàllu njabar, wala njabaral ma doomi diw ji, wala njabaral ma sama rakk ji, njabaral ma sama mag ji, wala njabaral ma sama jëkkër ji, njabaral ma sama far wi, ngir rek yooyu yëpp nekk na loo xam ne ni ñoom dañ koo bëgg lool. Voilà, ndax fii ci Sénégal loolu daal seen mbir la. Voilà, moo tax nag Adama mi bëgg a njabarlu Moussa ba ñëw ci pa boo xam ne nii xam-xamam, wax dëgg Yàlla, chaque jour saa su nekk du ci def lu bon. Waaye nag comme ñoom bu nu bëggee dara dañuy ñëw, voilà, toppale ci, ndax paa bi nee na ko li nga bëgg a def bis boo ko defee bakkan sax xaaj na ci. Voilà, ndax ñun buñ ko xasee def dara dootu ko mën a dindi. Mu d'accord, voilà, mu indi photoom, mu def li muy def, ndax xam nga am na ñoo xam moo tax photo lu garaaw la, ndax am na ñoo xam li ñuy def ci photo lañ koy defee. Yàlla buñ jël sa photo nag, moo tax internet bi nit ñi nekk di photo nañ def attention. Maanaam gis nga photo mën nañ cee jaare sa xërëm la, voilà, mën nañ cee jaare njabar la, mën nañ cee jaare, voilà, xam nga rek, voilà, parce que sa photo moom nga sànni ci internet bi. Voilà, lu bari nag bàyyiwun xel loolu noonu, waaye lu mat a bàyyi xel la. Jël aw photo rek ni ko dajji si sa Facebook, voilà, koo gis rek nga jël ko ami, musiba naaru laay mën na la ci fekk. Voilà, parce que am na ñoo xam ne ci photo la ñuy détecté. Voilà, liñ bëgg a def ci photo lañ koy def. Voilà, moo tax loolu nañ ciy bàyyi xel. Moo tax Adama ak góor gi, voilà, chaque jour saa su nekk day ñëw ci góor gi pour rek, voilà, mu njabaral ko kii nga xam ne ni moo di faram wi di Moussa. Lan moo tax Moussa am na xaalis? Xam naa ni gis na ni Moussa bis bu ko njabaree mu yam ci moom, di ko xool moom dong, dëkkoog moom moom dong, du xool kaneen. Waaye loolu nag dafa am conséquences yu ci nekk yoo xam ne bu la ko góor gi defarale, voilà. Waaye gis nga góor gi nee na ko loolu yëpp dinaa la ko defal, waaye lu ma la def loo na nga ko def. Gis nga, xam nga nit moom bu bëggee wala mu bëgg a njabarlu nit, wala ba ñëw jib sëriñ, loo ko laaj ci xaalis mën na la koo jox, loo ko def loo mën na la koo def. Boo ko laajoon bu la maanaam bu ko laajoon deretam sax dina ko jox, bu ko laajoon deretu, maanaam lu mu ko laaj daal dina ko indi, ndax la mu xas a gis rek mooy jàpp ne maanaam lii bu ko defee rek saye jeex na, wala àddunaam daan ne mën a neex, waaye dana neex ab diggante, waaye après, voilà, mujjantal gi dina naqari lool, dina la soof lool, da nga dem ba bëgg ci génn doo ci mën a génn. Gis nga ko, mi ngi noonu. Kii mooy Moussa, mi ngi dégganteeg Adama, ngeen baal ma, mi ngi dégganteeg Adama Adama ngi koy woo, voilà, mu naan ko: "Yow foo nekk? Voilà, boobu ba léegi maa ngi la bëgg a gis, man ma laa fexe ba teg la bët." Voilà, waaye boobu ndeka mu ngi koy lay naan ko: "Voilà, dama génn nii rek, dama nekk ci samay xarit, samay am di jàmm." Waaye gis nga ko, voilà, mu ngi koy woo pour rek mu xam fi mu nekk pour mu mën a ñibbisi moom Moussa. Waaye Moussa xamul ni Adama moom mi ngi ci kawam. Moo tax bari na ñoo xam ne léegi wóolootul sax yenn jigéen ñi. Jigéen ñi tamit noonu la amee, wóolootul yenn góor ñi. Ndax góor ñi ni ñi, maanaam jigéen ñi ni ñu mën a demee ci sëriñ njabarlu wala seen borom kër wala seen far, noonu la góor ñi tamit di jógee di dem di njabarlu ay jigéen ñoo xam bëgg leen a takk wala xeemeem leen wala bëgg a jot ci ñoom. Voilà, kon nga gis ni société bi moom loolu daanaka mën na ne daf fee bari. Voilà, mbirum moo tax daf fee dox. Voilà, bari na fi, moo taxit daf fee dox. Voilà, ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si. Voilà, gis nga ko, Adama mi ngi noonu di ko woo naan ko: "Maa ngi ci jàmm, maa ngi ñëw, voilà, du ma yàgg." Waaye loolu yëpp rek c'est parce que Moussa moom xam na ni moom ndawam si toogatul. Voilà, saa su nekk daal mi ngi parang parang ngi génn dem dikk. Voilà, Moussa tamit mi ngi commencé di soppeeku, mi ngi commencé, xam nga, voilà, di indi, voilà, ay bëgg-bëgg yoo xam ne, xam nga, parce que ndaw si li mu bëgg ci Moussa mooy borom këram bi, mooy mu gën koo bëgg moom képp, mu bëgg ko, du xool faneen lu mu ko laaj, lu mu soxla. Moo tax mu jël photom yóbbu ko ci sëriñ bi pour mu njabaral ko. Voilà, sëriñ bi nag, wax dëgg Yàlla, wax na ko ay responsabilités yi ci nekk, wax na ko tamit conséquences yi ci nekk. Voilà, nekkul ni voilà fay nañ ko xaalis rek wala yaa ma gën a xam ndaw si neex na ko rek wala topp na ay bëgg-bëggam rek. Da koy wax nag li nga xam ne nii conséquence bi ci am ëllëg, lu nekk mën na ko cee fekk ba ci bakkan. Ah, ndaw si nangu na ndax topp ay bëgg-bëggam. Gis ngeen ko, Moussa nit la koo xam ni am na xaalis lool, waaye bëgg na ndaw si. Waaye ndaw si nag dafa bëgg mu yem ci moom képp. Xam nga borom xaalis yi seen première femme, waaw, bu ñu takkantee du bëgg maanaam keneen ñëw, dañuy féer. Voilà, du ñu bëgg rek, voilà, keneen di ñëw di mu xajal ko pour mu am ci xaalis bi. Dañuy bëgg rek bu nekk ak moom, bu dee ñu doon xaalis bi. Te gisoo àdduna dafa mel ni dafa am ñoo xam duñu xalaat, ndax yow da nga nekk koo xam dana am xaalis lool, mu takk la yow dong, amagu leen doom sax xëy na, wala ngeen am benn doom sax xëy na. Voilà, nga jàpp ne yow moo lay njëkk a dee. Voilà, fekk yow Yàlla def na li muy def. Yow xëy na yow mi nga xam ne yaa jàpp ne yow mën ngaa kii mën na laa njëkk a dee ba nga doon alal ji, yow mën nga koo njëkk a dee, yow mi jigéen gi, yow mi jort ni yow. Voilà, noonu mu amee ci jigéen gi nag, noonu la amee ci ku góor gi. Kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax gis nga Adama jaral na ko lu nekk ndax femme bi, góor gi, voilà, lu mu ko wax rek ne ko loolu ngay def pour rek Moussa mën koo bëgg bu baax. Mais bu mbir mi jàppee rek dina xam ni lépp dëgg la. Voilà, te paa bi nag wax naa leen ne góor la goo xam ne góor gu ragal Yàlla la, dañ koo fekk fa mu nekk. Ndax am na ci ñoo xam ne nii dañoo ragal Yàlla, lu baax rek la ñu bëgg, waaye dafa am loo xam ne ni bala ñu koo def, ndax seen xam-xam may na leen ko, bala ñu koo def danañ la wax conséquence gi ci nekk ba pare. Voilà, léegi nag bu la jaralee, ah, ñoom mën nañ la koo defal, waaye ñoom dañuy daw seen responsabilité, moom dañ ciy dégagé wu. Voilà, mbir mi du leen sonal, maanaam bu ëllëgee lu ci mën a am rek lépp sa kaw lay këpp, waaye du këpp ci seen kaw. Ñoom xam nañ ni ñuy moytoo seeni gaay. Voilà, moo tax moytu leen bu baax a baax njabarkat yi nga xam ni wala ñoom seen yoon xaalis wala lu mu mën a doon. Voilà, loo leen tegal, wala ñoom mën nañ laa defal li nga bëgg. Waaye bu dee ñu baax ñi nga xam dañ lay wax li ci nekk conséquence, ndax ñooñu am na ñoo xam ne duñ la wax conséquence, waaye am na ñoo xam ne dañ lay wax conséquence yi ci nekk ëllëg. Voilà, nga gis ne, voilà, gis nga Adama ak Moussa bëggante gi. Voilà, gis nga Adama lu mu tegal Moussa rek Moussa da koy lekk. Moussa commencé na ko bëgg. Voilà, parce que njabar gaa ngi commencé di jàpp. Voilà, comme ni ko ñëpp xamee rek, comme niñ ko gisee rek, société bi rek la ciy am saa su nekk rek. Lii moom duy jóg benn yoon ci société bi. Kenn ku ci nekk yaa ngay taxaw, wala kenn ku ci nekk yaa ngi dox ay tànk yoo xam da lay leer ne yow jéego yooyee ngay dox ne ak la nga bëgg, bis bu sottee da nga ci am li nga bëgg de, mais diir gàtt lay doon. Voilà, li ci des yëpp ay conséquences lay doon, looy dund lu metti lay doon. Moo tax bala ngeen di dugg ci yooyu noonu dee leen ko xoolaat bu baax a baax a baax. Xale yu jigéen yi nag li leen ak njabar jaral bari na, wala du ñëpp nag. Voilà, du ñëpp. Am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla jarul leen dara. Voilà, bëgg nit ki du tax ñu dem ci sëriñ naan ko defal ma diw lii. Voilà, iñaan du tax ñu dem ci sëriñ naan defal ma diw lii, parce que Yàlla dafa bind ba pare bind jaam ñi ba pare daati maandu ci ñoom. Li ci des nag suñ diggante la. Am na ñoo xam ne nii bu ñu defee dara nit balaa ñooy faatu danañ ko gis. Nga gis ni Moussa, gis nga ko, gis nga Adama xoolaat na photo bi, photo Moussa bi. Voilà, mi ngi xalaat ni ah, ndax man defuma tooxi doona, waaye ah, def naa ko ba pare, amul problème. Moussa daal bëgguma mu bëgg keneen, na ma bëgg man Adama, man ma bëgg ko, ñu yem ci ñun ñaar kese. Waaw, am na ñoo xam ne gis nga li ma lay wax rek, fiir geek ya ci aju noonu day am. Voilà, nga gis ne kon Moussa ak Adama, voilà, mi ngi noonu chaque jour saa su nekk mi ngi seetu bu nekkee ci néegam, mi ngi bàyyi xel bu baax a baax ci boppam, day sol yu rafet, di sol ay oom yu baax, voilà, yaa ma gën a xam, di seetu boppam, di teg ay greffage am. Voilà, mi ngi xalaat ak chaque jour saa su nekk naan voilà, Moussa mi ngi may gën a bëgg, lii laa ci bëgg. Voilà, bu ko defee keneen du dugg, man képp kot. Ndax am na ñoo xam ne lii jaral na leen ko. Est-ce que am na jigéen ñoo xam ne nii mbëggeel jaral na leen ñu jël photo waa ji ñi bëgganteel yóbbu ko ci ab sëriñ? Ah kay, wax leen ko ci commentaire yi. Am na ñoo xam ne ni de chaque jour saa su nekk bu ñu bëggee ne jàpp nañ ne tant que demuñu ci ab sëriñ yóbbu ko fa pour mu gën a dëgëral mbir mi, dañuy jàpp ne jàppuñu ci dara. Non, loolu du question ne nag jigéen rek la, jigéen ak góor, góor da koy def, jigéen da koy def. Paa bi daal mi ngi noonu, en tout cas daal ci ruqam la nekk di def ay ñaanam, voilà, di utiliser xam-xamam, moom fekki wut kenn. Wax dëgg Yàlla nit ñee koy fekk si. Voilà, Adama moo ko fekk si, wax ko ay doléance am, wax na ko ci nag li ci nekk ci ay conséquences. Gis ngeen ko, Adama moo nekk noonu di yër. Voilà, chaque jour saa su nekk day ubbi ab fenêtre am jàkkaarloo ko lii di jant bi. Voilà, yenn saa yi mu xalaat li mu def, daan ne voilà, est-ce que jar na ko? Ba ci yàgg mu ne ah non, garaawul. Voilà, def naa ko ba pare ndax Moussa jaral na ma ko. Voilà, Moussa nag daf koy bëgg nag moom vraiment, parce que mbir mi bu jàppee da ngay gis ne Moussa da koo bëgg, da koy topp, du ci man dara. Loolu kan nekk na li nga xam ne ni lu mat a bàyyi xel la. Voilà, kon chaque jour saa su nekk gis nga femme bi muy Adama, parfois nag day tëdd bu guddi nag te xalaat di gis ni Moussa dafay soppeeku yeneen soppeeku, parce que góor gi li mu def ci Moussa lu ko def pour xale bu jigéen bi gën a bëgg. Voilà, comme moom def na li muy def ba pare te góor gi nee na ko woon voilà, mën naa am ay conséquences te boo ko defee ba pare mënoo ko dindiwaat. Léegi mi ngi nii def na loo xam ne tey jii dem na ba bu tëddee buy nelaw sax di gis Moussa. Voilà, mbëggeel gi mu bëggoon mi ngi noonu. Léegi nit nag boo ko bëggee da ngay dem ba boo tëddee ci sablal da ngay jàpp ne moom ngay jàkkaar lool. Mi ngi noonu. Bu génnee gis na Moussa, Moussa parfois dafay mel ni luy soppeeku, parfois mu nekk góor gu yànj, gu rafet, gu am doole, parfois mu jekki-jekki wala jeex takk ba daanaka yére yi muy sol daf koy ëpp. Loolu yëpp rek ci biir liggéey bi la. Moo tax li gën daal mooy ñaari nit bu ñuy bëggante dañuy bëggante Yàlla rek tax, buñ ci dugal mbirum njabar ak sëriñ ak ya ci aju. Voilà, yéen yéenay fekki sëriñ si, sëriñu jabarkat yi nga xam ne yéen leen di fekki fa ñu ne ngir bëgg seen topp seeni bëgg-bëgg ak seen nafsu bakkan ba def loo xam ne nii ëllëg conséquence mën na leen cee fekk. Kan bàyyi leen xel bu baax a baax, xam ne lu waay def rek du mooy mbaggam. Loolu nañ ci bàyyi xel, ndax bari na yu baree bare yoo xam ne ba nga koy def dafay mel ni da ngay gëlëm. Voilà, dafay mel ni yow maanaam baneet nit nga. Voilà, soo ko defee ba pare nag ba conséquences yi dugg si nag, nga bëgg nag voilà réccu, bëgg a dindi loolu, fekk c'est trop tard. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga ko moom kii nga xam ne ni moo di Adama, même téléphone bi sax bu ci nekkee, voilà, appel yi nga xam ne daf koy dégg, mu nekk appel yu bizarre yu doy waar. Voilà, kon gis ngeen ko mu ngi woote téléphone. Léegi nag mbir mi dem na ba nga xam ne nii fi mu toll nii commencé naa jàpp lool sax. Adama amatul jàmm. Voilà, mbir mi day def bu toogee di gis Moussa, voilà, bu duggee ci wanag wi di gis Moussa, bu tëddee di gis Moussa, maanaam amatul ay nelaw yu doy daanaka daal. Voilà, parce que mbir mi moo jàpp. Voilà, ndax boo dajee ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu nekk ay nit ñu maandu, jàpp seen njàmbur, ñu nekk ay boromi xam-xam, nga dem fekk leen fa, nga bëgg nit def loo leen, nga wax li nga xam ne ni bëgg nga ko, ñu defal la ko ba pare, loolu xasee jàpp nag da nga ciy bëgg a génn mu tëla. Voilà, loolu nag moo dar Moussa mii nga gis ni voilà chaque jour saa su nekk. Moo tax Adama dafa après dafa xalaat ni man teemaa delluwaat ci góor gi, li ma defaloon mu dindi ko, parce que man dëgg fa Yàlla li may gis ni man xaw ma ko. Maa ngi tëdd di gis Moussa. Voilà, bu ma toogee gis Moussa, may togg di gis Moussa, bu may dox di gis Moussa, bu may wuy téléphone day mel ni Moussa nekk sama. Loolu mu nekk loo xam ne vraiment doy na waar.
Voilà, loolu yëpp nag c'est parce que lan la? Mooy nit koo xam ne daal topp na ay bëgg-bëggam. Te loolu dafa bari ci société bi. Dafa bari ay nit ñoo xam ne nii bu ñuy def dara duñ ci xalaat. Te gis nga ko, mu ngi noonu. Léegi nag mu ni xaaral ma dem ci benn góor bu baax koo xam ne nii wax dëgg Yàlla baaxal na ko, Yàlla baaxal na ko. Voilà, moo ñëw ci góor gi nga xam ne nii moom chaque jour saa su nekk fii mu toog lay toog. Voilà, léegi Adama ñëw di ko laaj, di ko posé ay question, góor gi di ko ci tontu. Voilà, yeesaay mu ne ko: "Ana sama góor gu baax gi?" Mu ne ko: "Sa góor gu baax gi de, yeesaay mu ñëw fii ci néeg bee nga xam ne moom ngay gis." Voilà, foofu lay nekk. Parfois nga fekk ko fa, parfois doo ko fa fekk. Voilà, loolu nag ndax góor gi dafa jàpp njàmburam maandoo. Même ndaw si li muy dugg ci góor gi di dem ak dikk, maanaam yoonam nekku ci, mosu ko woo naan ko lii wala lee. Voilà, ndax am na ñu maandu lool, ndax xam nga nit moom chaque jour saa su nekk boo maandoo rek da ngay noppalu. Gis nga ko, Aadamaa ngi noonu, bu tëddee du nelaw saa su nekk. Voilà, dëgg la, li mu bëggoon ci Moussa mi ngi koy am, lu mu soxla Moussa da koy jox, mu dem jënd ji wala ay yére, jënd li nga xam ne moom moo ko saf, def ay greffasam, takk ay montre mi cher yooyu, téléphone yu baax. Ndax Moussa lépp lu mu ko laaj Moussa da koy jox, ndax Moussa am na xaalis, waaye loolu la ci bëggoon. Waaye Moussa xoolul keneen nag, moom rek lay xool. Mbëggeel gi fi mu toll nii jàpp na, moom moo ko def, moo dem ci sëriñ yóbbu ko fa. Voilà, yóbbu fa photom, def li nga xam ne nii voilà. Waaye nag aywo conséquence bi wala mujjantal ga fan lay mujjee, loolu mooy wax ji. Moo tax lu mat a bàyyi xel la li ngay def. Ngeen baal ma, boo ko defee ba noppi lan moo la ci mën a fekk? Gis nga, xam nga mbir boo koy def, lu boo ko defee ba pare, tegtal yeeg yooyu noonu dafay am, dana am lu ñu la jox, per lay doon wala sagar lay doon wala jaaro lay doon wala lam, lu mën a doon. Nit ki nga xam ne defal na la lim lay defal ba pare, dana am lu mu la jox. Per la ko joxoon. Per boobu noonu nag bi mu ko joxee, xam nga mbir bi mu demee ba nga xam ne nag fi mu toll ni sonal na ko, dafa génn per boobu pour sànni ko, pour dóor ko ci miir mu toj. Waaye per bi bondee ñëwaat. Voilà, gis nga ko, Moussa ngi noonu, gis nga ko chaque jour saa su nekk. Moussa nag mi ngi imaginer, gis na ne Moussa ñu ngi ko jéngi takkal ko. Voilà, li nga xam ne moo di ay lam. Voilà, gis nga ko, takk ci loxo bi, takk ci tànk yi. Voilà, takkaale ko ab xaalis bu baree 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 bare. Femme bi nag, gis nga Moussa am na ay tegtal yoo xam ne nii wax na ko. Maanaam lii yëpp c'est parce que lan la? Dafa mel dafa nekk ci benn cérémonie. Voilà, moom Adama may gis Moussa ñu jéngu ko. Voilà, xam nga am na yenn xaalis yoo xam ne tamit boo ko amee, voilà, ëllëg saa su nekk rek xaalis bi yaag moom, voilà, ba safara. Loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Voilà, Moussa nan la amee xaalis bi? Moom ndaw si xamu ko de, waaye bëgg na Moussa pour rek Moussa yam ci moom, lu mu ko laaj mu jox ko ko. Loolu dafa am ci société bi, bari na, waaye bari na yu baree bari yoo xam ne ni mun na si ko wax, waaye yu baree bari am na loo xam ne société bi dañ koy dund, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Nit ñi ñoo bëgg lu jëm ci wàllum njabar. Wàllum njabar moom dafa mel ni dañ leen ci liggéey. Voilà, yow boo nekkee nit muy am as tuut, da ngay jàpp ne voilà, tant que yóbboo ko ci ab sëriñ njabar njabar ko ba muy yem ci yow, voilà, ba du mën a xool faneen, takk ko ba mu dëgër, doo am lu la neex. Waaye loolu amuloo mujj. Képp ku koy def ku nekk rek fa ngay mujjee sag mujj du neex. Gis nga ko, mi ngi ne chaque jour saa su nekk gis nga ko, mbir mi daf koy jëlee kaw ba daanaka daf koy jëlee ay neer, wala day miir yu baree bari mooy wàcc ci kër gi. Parce que loolu yëpp mooy paa bi waxoon na ko lu leer nañ, dinaa la ko defal, dina jàpp loo bëgg ci moom, dina la ko defal, waaye conséquence bu métti lay doon ci yow. Gis nga ko nag tey Adama ngi nii bëgg a jël yoon wi fekk ji waat góor ga pour mu dindi loolu noonu. Ndax dina mën a sotti, dina mën a sotti wala du mën a sotti? En tout cas daal li ci kanam daa rawul ay gët. Di leen partager nag, di leen sem, di leen commentaire, bu ko defee vidéo yi ñu gën ciy sawar saa su nekk. Voilà, Adama maa ngi noonu kottu yoon wi pour dellu ca paaba mu dindi loolu nga xam ne nii, voilà, parce que mbir mi sonal na ko sonal goo xam ne nii moo tax Moussa bu démb doon, bu fekkoon démb la woon, du def li mu def. Moussa ñëw na ci góor gi, fekk si ne ko, nee na ko: "Góor gi, li nga ma defaraloon de baax na lool, dal na, waaye man daal wax dëgg fa Yàlla bu ma sañoon nag, voilà, dañ koy dindi." Ah, góor gi ne ko: "Ah, loolu moom mënul nekk, ndax waxoon naa la lu leer nañ avant nga koy def, nee naa la woon est-ce que xam nga conséquences yi ci nekk? Nga ni ma waaw. Ma ne la kii ngay liggéey pour lan la? Sa jëkkër la wala?" Nga ne ma sama jëkkër la, damaa bëgg mu yem ci man képp. Loolu rek la, dinañ la ko defal ndax xam-xam baa ngi fi. Góor gi nag ni ko: "Ah voilà, loolu daal def nañ ko ba pare, mënut a deñ. Léegi nag la tax muy mën a deñ mooy la ma la waxoon, bakkan. Voilà, yow ci sa jëmm bopp wala sa cër wala lu mën a doon, xam nga loolu dafay am. Voilà, dafay am loo xam ne buñ la ko defalee ñoom, li tax ñu def ko ñoom dañ koy xam, ndax ñoom duñu dañuy daw ci seeni responsabilité, ndax mbir mu du këpp ci seen kaw.
Voilà, moo tax booy def dara na nga ko seetaat bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ko, bu ñëwee, voilà, day gis Moussa, Moussa mel noo xam ne nii daf koy jaaxal. Voilà, loolu la ñu def la. Voilà, moo tax da nga gis ni ndeysaan ñu baree bari di ko ŋaññi, di coow ci moom, di wax ci moom, fekk ab def-def la. Voilà, fekk mënu ci dara, luñ ko def la. Voilà, loolu dafa bari ci société bi. Moo tax nit ñi dañ delloo siwaat seen xel te bàyyiwaat seen xel, te bàyyiwaat xel seen borom, parce que àdduna bi dañ fiy jóg. Gis nga ko, Moussa jooy, voilà, parce que ni ko dama la bëgg. Voilà, gis nga de, mbëggeel gi metti na. Voilà, nga xam ne gis nga ko, chaque jour, saa su nekk bu ko woowee jotu ko sax, day am lu ko metti, mbëggeel gi ak lan def. Voilà, gis nga ko, mu xam ne nag gis nga Moussa bëgg na ko bëgg goo xam ne ndax lam doon def jàpp na. Waaye moom dem na ci sëriñ bi pour dindi loolu noonu, ndax Moussa tëyitu ko. Voilà, loolu day am de. Moo tax chaque jour, saa su nekk société bi danañ gis ay nit ñoo xam ne nii dañuy mel noo xam ne nii, voilà, da nga naan lii moom lu mu doon. Voilà, soo xoolee ba xalaat ba gis, da ngay xam ne ñii def-def la. Voilà, parce que dafa am yoo xam ne def-def dong moo koy def. Waaye xam nga dafa am ñoo xam ne buñ duggee ci ay tooxi doona ba dem ba def lu nekk lu ne, ba ñu demee ba jaaxle ba jaaxle nag, seen tooxi doona ku ne lañ ciy dugal nag. Voilà, gis nga ko ba muy def mbir mi, voilà, xaritam bi yëgul tinul. Waaye gis nga bi mu demee ba xam ne mbir mi fi mu toll ni sonal na ko, xaritam bi nag lay ñëw di nettali mbir mi ne mu demee lépp. Voilà, Moussa mi ma doon bëgganteel daal, waaw, damaa demoon ci sëriñ yóbbu ko fa, voilà, pour mu bëgg ma yem ci man képp, xaaj bi mu ma koy jox may jël lu ma neex. Voilà, loolu daal laa def. Waaye damaa gis ne Moussa fi mu toll ni soppeeku gi muy soppeeku ak man tiitaange geeg nekkee ci kër gi ak fu ma nekk amatuma jàmm, damay miir, damay neer, damay wàcc, yooyu yëpp daf ma xaw a jaaxal ba nga xam ne moo tax ma delluwaatoon ci góor pour mu dindi ko. Waaye góor ga daal dafa mel ne gumba gu tëx la, neexut a waxal. Ma bëggoon nag nga jàppale ma. Gis nga ko de, ñoom daal bu ñuy def seeni tooxi doona duñ bëgg kenn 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 yëg ko. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne ni maanaam fi mu toll ni jommi nañ, ñu bëgg cee dugal ñëpp. Moo tax bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax. Bu ngeen dee def dara da ngeen a war a tàggoo, mais bu ñuy def dara duñ tàggoo, surtout nag bu ñuy dem ci sëriñ di njabar lu ni, voilà, seen xarit yi duñ leen tàggu de. Voilà, ndax dañuy ragal buñ tàggoo seen xarit yi, seen xarit yi génn leen ci. Voilà, ngeen baal ma. Gis nga ko, Adama ngi noonu ba tey. Adama amul jàmm, gis nga ko, day dégg parfois sax ay yooxu yoo xam ne ci kër gi du xam mu daru, voilà, yooxu bu ko defee nag, voilà, loolu yëpp daf koy sonal. Voilà, moo tax lépp looy def loo xam ci dafa, parce que ay xeete liggéey li mu mën a doon, sama jëkkër na ma topp ak yu ma mën a, boo xasee dem ci ab sëriñ rek, voilà, di njabarlu nit rek, moo xam sa jëkkër la, moo xam ku mu mën a doon rek, loolu bu xasee jàpp rek dafay am conséquence bu ci nekk. Voilà, léegi conséquence bi nag mën nga koo teel a yëg, mën ngaa dund lu yàgg doo ko yëg, waaye bala ngay faatu moom da nga dund lu metti li waa ji dund. Kenn mënut a tee boo ko dundul foofu tamit, boo demee ci sa bàmmeel rek dund ko. Voilà, ndax liñ naan isaabu fii moo gën isaabu fële ñu jëm. Nga isaab la fii ba nga set wicc moo gën nga dem ba fële ñu lay isaab. Voilà, kan ñu baree baree bari nit ñaa ngi koy def, waaye bu ñu xamoon li leen ciy fekk ëllëg duñu ko def. Góor gi moom mi nga noonu jàpp njaamuram. Man li may waxoon rek, am na ñoo xam ne nii fa ñu toog la ñuy toog di def seen lu baax. Voilà, du ñu fekki kenn. Voilà, ñoom daal ñooy daagar daagari, voilà, daraas daraas yi dem fekki ñooñu nga xam ne ay sëriñ lañ wala sëriñu tariyax yi. Ñu bu ko defee nag ñu dem fa wax fa seen doléance, ñu defal leen liñ leen defal ba pare. Bu loolu jàppee nag, voilà, ñu dem ba ci biir nag bëgg koo dindi, c'est trop tard. Voilà, loolu moo dal kii di Adama. Moo tax Moussa deful dara. Moussa daal mu ngi noonu, bëgg na Adama ba takk ko, waaye Adama bëgg na mbëggeelam gën a yokk, bëgg na muy jot ci xaalis bi, bëgg na yu baree bari, moo tax mu dem yóbbu ko. Waaye nag loolu rek la ñu xam, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ci leneen la ñuy dox, voilà, leneen la ñuy defaat. Waaye loolu yëpp rek nañu xam ne dara du ci mooy dara. Voilà, lu waaye def rek sa bopp, loolu moom yàgg ngeen koy dégg. Loolu maam yee ko wax lépp la, waaye dëgg la, lu waaye def sa bopp. Loo def nit bay bànneexu di tëb di dal di def lu la neex, di def lu la saf, nga gis waa ji mu yori sagaram wala maanaam mu mel melokaan wax mu leer na yooyu lii yàpp ko def, ngay ree ak di xaaxataay di ko ñaawal ak ya ci aju. Wallahi lancim, sa bisa ngi ñëw bala ngaa faatu. Bala ngaa faatu da nga torox, da nga sonn, da nga yërëm sa bopp, nit ñi dinañ la yërëm. Ndax Yàlla asarul dara mbindee ku ni yëpp, kenn ku nekk bi mu la bindee ba pare, kenn ku nekk jox na la wàccuwaay. Kon yéen ñiy def loolu noonu ba nga xam ni bis bu ngeen ko defee bay xàqtaay ak reetaay naka cëpp-cëpp, moo xam ku ngeen ko mën a def, seen doomu goro wala seen doomu ndijaay, seen mag wala seen rak wala seen xarit wala seen jëkkër wala seeni am di jàmm, ku ngeen ko mën a def rek na la leer na du mooy sa mbagg mi, bis dina ñëw nga rëccu. Voilà, gis nga Adama, gis nga ko, bu gisee Moussa day tiit, ndax Moussa day soppeeku sax far léegi Yàlla ci kanamam. Te Moussa bu njëkk Góor Yàlla la woon, ku rafet la woon, ku taaru la woon. Waaye Moussa sax problème sax da koy am, ndax daanaka mbir mi fi mu toll ni jàpp na jàpp goo xam dafa téyewaale wërsëgam sax far. Voilà, gis nga ko, nga xam ne léegi Moussa daanaka liggéey bi demeetul noonu. Moo tax bàyyi leen di njabarlu, wala di dugg ci loo xam ne ndax loolu mën naa gàllankoor sax seen wërsëg wi doon ñëw ci kër gi. Wala nga dem bëgg lu baax wala nga bëgg lu ki bi njabarlu ba far Yàlla, voilà, parce que dafa am loo xam ne nii mën nga koo def, Yàlla ne déedéet, lii baaxul, mën naa yàq seen alal. Nga def ko doo ko xam, alal ja naaw. Voilà, mën nga koo def nag yow sa jëm bopp doo ko wute, nga wute ko. Voilà, kon gis nga ko li ma leen wax rek, bu ñu duggee ci ay tooxi doona daal ba pare bëgg ku leen ci jàppale nag, après dañuy wax mbir ma na mu demee nag. Bu ko defee nag seen xarit yeey sonn nag. Gis nga ko, mi ngi nii, bi mu waxee xarit ba ba pare, mi ngi nii di ànd ak xarit bi, ñu jël taxi pour dem ca góor ga pour xarit bi mën ko cee jàppale. Waaye ndax dina sotti? Voilà, moo tax bàyyi leen xel. Bu ngeen dee defati dara, bala ngeen ci dugg, waxtaan leen ak seeni xarit wala ngeen waxtaan ak seen parents. Mais yii buñ koy def duñ ci waxtaan ak kenn. Dañuy def ba pare nag, aywa, bu conséquence bi ñëwee nag ñu bëgg ci dugal ñëpp. Góor gi nag mi ngi dëkk ci kër gi nga xam ne macha Allah, gis nga ko, kër gi amul courant, amul peinture ko deful dara, voilà. Maanaam daal triste daal, kër gu triste, kër goo xam ne boo ko xoolee, voilà. Waaye yii yëpp rek c'est parce que lan la mooy chaque jour, saa su nekk nit ñi war nañ ci jàngate bu baax a baax a baax a baax, ndax lii am saa su nekk ci société bi, Yàlla suñ borom mi ngi gis lépp. Voilà, ñi koy def ñoom xam na ne buñ ko defee ba pare dootuñu am jàmm. Chaque jour seen fit yaa ngi tëf tëfi, te loolu neexul. Loolu wax dëgg fa Yàlla, dund gi teey, dund ko dal. Lan mooy alalu àdduna, lan mooy njabar nit, lan mooy mbëggeel, lan mooy yooyu yëpp jëru ko. Bàyyi leen lépp rek ci loxoy Yàlla, lu am ngeen xam ne borom bi la. Daanaka am na yoo xam ne ni su ngeen ci duggee da ngeen di sonal seen bopp, te bari ñoo xam loolu la. Gis nga ko bi mu ànd ak xaritam bu jigéen bi ñëw ci mag mi, paa bi nag, voilà, mi ngi waxtaan ak moom, waaye mi ngi naan ko nag ba tey fi ma nekkoon laa nekk, maanaam mbir mi du su ko mën a dindi, wala lenn rek mooy mën a am ñu dindi ko, bakkan wadd, te mën naa doon sa bakkan wala ci sëb cër. Ndeysaan, femme bi nag fi mu toll ne triste na, bëgg na mbir mi deñ. Xam nga dara boo ko defee, voilà, da ngay dem ba toll foo xam tant que dindiwuñ ko dootoo am jàmm. Dafay mel ne maanaam dañ lay yen ab bâtiment. Voilà, dootoo am jàmm, dootoo nelaw nelaw yi doy, te loolu baaxul. Day dem ba jàpp la ba dootoo nuru nit, da ngay stressé, te loolu baaxul. Moo tax bàyyi leen di dugg ci loo xam ne ni bu ngeen ci duggee ba ëllëg ngeen bëgg rëccu. Loolu bàyyi leen ko, bàyyi leen ci xel. Parce que daanaka mën naa ne àdduna bi jërul dara, maanaam àdduna moo jërul jënde àllaaxira. Te chaque jour bari na ñoo xam ne ni danoo jaay seen àllaaxira jënde ko àdduna. Ndax lan? Koomu àdduna, alal, matériel yooyu yàggul, saxul, bariwul te yàggul daanaka, voilà. Léegi nag yow ëllëg mat naa suur bu baax a baax. Léegi kon gis ngeen Adama ak xaritam boobu noonu rek ak ci mag mi, mu nekk loo xam daal vraiment lu doy waar la. Chaque jour, saa su nekk nag lii dafay am ci société bi. Voilà, kon Adama ngi noonu, waaye xarit bi sax da ci tiitaale, ndax li góor gi wax nee na ko duñ ko mën a dindi, bakkan na koy dindi. Xarit bi dafa tiit ba téye loxo yi. Waaye xam ngeen mooy li ma leen wax rek, moom ba mu ciy dugg, ba muy ñëw ci góor gi, mel moom doo nga fi ñëwoon. Waaye ba mu demee ba nga xam ne maanaam conséquence gi nag, voilà, fi mu toll mbir mi am na conséquence, dem na wooy xaritam pour mu jàppale ko ci. Moo tax gis nga ko de, seeni tooxi doona kay, bu ne defee seeni tooxi doona ba pare daal, après ci la ko nit ñi yëg nag. Voilà, mu ngi noonu, gis ngeen ko Adama kon ak góor gi. Saa su nekk góor gi nee na leen jóg leen. Voilà, yow Adama jógal, ndax mbir mi bi ngay ñëw fii, mbir mi ca ndorteel ga laa la wax lu leer nañ ni la bakkan wala cër. Voilà, dafa am ñoo xam ne duñu sacrifier seen bopp, duñu sacrifier seen njaboot, surtout ñii di def yi nga xam dañ leen di def loo ab ay def-def. Ñoom duñu sacrifier seen bopp, ah, fekki wun kenn, dañ leen di fekki. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax ñii fekkee waate nag ñoo war a am xel te bàyyi xel bu baax a baax, xam ni voilà, ñi ñuy fekki noonu demuñu fenn, fekki wun kenn. Ku leen fekki tamit yaa leen fekk si. Voilà, ku leen jox seen xaalis tamit yaa leen jox seen xaalis, ndax ñoom fañ nekk lañ nekk. Yéenay daagar daagari, daraas daraas yi, dem foofu noonu jël seen xaalis jox leen, ñu defal leen loo xam ne voilà seen bëgg-bëgg la. Ngeen dem ba conséquence am ci, ngeen bëgg a delluwaat ginnaaw. Góor gi day bañ, parce que yu mel nii bu amee, voilà, ñaar yëpp risque la. Ci góor gi koy def risque la, yow mi koy def risque la. Bari na non sa waay àdduna sa waay dara, suñu borom asaarul dara, loo am rek am na lu tax mu am. Kan loolu dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bëgg nit ki bu mu tax nga dem ci sëriñ di ko sëriñtu, voilà, bëgg a yàqal nit ki bu mu tax nga dem ci sëriñ di ko sëriñtu, parce que àdduna bi suñu borom ni mu ko bindee, doomu aadama yi dañoo wuute. Voilà, suñu borom dafa bëgg doomu aadama yi, dafa am ay.